Lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yoo la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen ci ay programme Lutte TV, di jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ak ñi nga xamante ne ay champion lañu, ay acteurs lañu ci làmb. Tey nag ñu jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow, le piment de Fass, Papa Sow borom Parcelles Assainies, Papa Sow bu jàmbaar Wrestling Académique. Ñu war a waxtaane li nga xamante ni moom moo gën a fës ci làmb, li nga xamante ne moom mooy actualité, waaye waxtaan aussi ci làmb en général comme niñ koy defee. Ah, am mbégte bu baax a baax ak contentement, Papa Sow, jàkkaarloo waat ak yow waxtaan, nuyu la bu baax a baax, di la jaare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Lamine, maa ngi lay nuyu di la fay encore, di nuyu mbokku internet yi ñuy suivre yëpp ci Lutte TV, rawatina canal ñaata? Canal 360 bi yëpp ci télé bi.
361.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm aussi nag.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci prison yi, parce que am na ko muy jottali benn yóbbante ni ma ñoom seen chambre presque bu ñu xëyee ba guddi làmb rek la ñuy seetaan ci canal 361 bi. Loolu moo ko fàttali, moo tax ma fàttali ko sa frère, sa rakk, sa jarbaat Bébé Diène. Tey lan ngay wax ci kaawam?
Waaw, d'abord di ko ñu ngi.
Masawu Bébé Diène ak ay mbokkam yëpp, di masawu aussi monde làmba, ndax xam nga àdduna moom kenn du yéene sa mbokk xat-xat. Rawatina koo xamante ne yéen a bokk li ngeen dund, bokk li ngeen vivre, mu nekk jantal booy. Xëy na nag àdduna moom, Yàlla lu mu def sa destin rek, moo cee kii daal. Tax ñu ngi koy ñaanal daal, xat-xat yi mu nekk nii, Yàlla na ko ci Yàlla gaaw génnee nu mu gën a gaawee ba mu demaat ci liggéeyam.
Amiin, incha Allah.
Di profité tamit di nuyuwaale tamit sama benn rax, sama benn nit, sama féete lépp. Moom it démb la xat-xat yi wàcc kaw, muy Pape Malick Ndour. Maa ngi ciy ànd ak famille yëpp, di ci ànd ak soxnaam, soxna Mbaye, ñu ngi la naan affaire yi moom àdduna noonu la.
Dëgg la.
Ak Ahmed Ndour, Sophie Ndour, famille bi yëpp ñu ngi leen di koy bokk ak ñoom xat-xat yi. Di xam ni moom àdduna moom nii la rek.
Dëgg la.
Xëy na yi ñëw nag, yi bu ci jógee ay bànneex rek moo ci topp. Ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal ñi fa nekk ñëpp, Yàlla teggi leen natt yi daal.
Macha Allah, loolu am na solo. Baba, actualité tey li ci gën a fës ci làmb wala boog ci sport de combat, muy combat bi nga xamante ne Reug Reug démb def na ko, muy combat MMA am, nekkoon revanche digganteem ak Malykhin. Nga gis combat bi ni nga xamante ne noonu la ko abordé ba perte li nga xamante ne moom mooy ceinture mondiale bi. Nan nga gisee combat bi? Yan erreur technique la Reug Reug def ba jël ko?
Waaw, d'abord ñu ngi félicité adversaire muy Malykhin bi moom xeex ak sunu doomu dëkk, muy Reug Reug. Mais nag ñu ngi encouragé Reug Reug, di ko félicité. Vraiment yóbbu na làmb fu kawe kawe kawe, ndax Reug Reug bokk nañu ëpp followers ci monde daal.
Dëgg la.
Reug Reug yóbbu na làmb fu kawe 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 kawe, tax na ñu bari ñu ngi suivre làmb ndax Reug Reug, ndax fu ko Yàlla yóbbul. Ah bon, àdduna nag noonu la, àdduna moom ku bëriwul doo daanu. Xam nga li bon mooy bokk ci compétition bi. Course bi boo ci bokkee jël ndaari sax bokk nga ci rek, mooy am nga mérite. Ba tax na man gisuma ci benn démérité. Ba xeex nañ première fois, Reug Reug jël ceinture bi. Comme la plupart au niveau noonu lay demee, ñu war a xeexaat, waa ji ñëw récupérer waat ceinture am. Bon, du jaas, yàgg na fi am. Mais nag bon, danaa Reug Reug rek mu gën a concentré wu, gën cee góorgóorlu. Gën a góorgóorlu ci affaire yi daal. Ñu koy gën a wax. Am na nag ay erreurs yu bëri yi ci am. Peut-être nag da ngeen ne erreurs yi peut-être bon, ñoom ay professionnels ñoo ko wër. Xëy na bi dañ ci gën a liggéeyaat. Ah bon, li ñu mën a wax daal pour l'instant mooy gis nañ ci quelques erreurs yoo xamante ni Reug war na ko mën a rectifier waat. Surtout erreur bu njëkk mooy dëggal sa bopp trop ci haut niveau, baaxul. Te Reug Reug day demee jàmbaar trop. Boo xoolee xeex bi démb, bu xeexu bagaar bagaar, te ñee tout le temps rek ñoom ñu ngi cherché am point. Waa ji cherché na ko lu yàgg, ah affaire bi mi coup boobu noonu. Cherché na ko lu yàgg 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 ba ni mu koy touché Reug Reug. Ba tax na daal bon, da naan ko rek détails yu ndaw yooyu moom ñun sénégalais ñoo ko xam, ñun monde làmb mooy di dem ak xadar bu bëree bëree bëri, te niveau bee mu nekk nag xel bopp, xel bi la ñuy gën a demee que xadar bi quoi. Man erreur bu ma gis rek mooy loolu laa ci gis.
Mooy jikko quoi.
Jikko dafa xeex ak jikko, te xeex ak jikko baaxul. Ba waa ji am lu mu bëggoon, moom wax na ko sax ci biir wax, nee na moom lañ ko foofu lañ ko tegaloo loxoom ne ko bu mu wàcc ci biir nag combat bi, yaramam di tàng, yaramam di tàng, ba ni muy xeexee ba fàtte ko wàccee ko, ci la ko jël. Waaw.
Ci taxawaay bi nag, ndax taxawaay bi baax na?
Bon, xam nga am na instant rek da ngay gis mu jël initiative bi dox ci kawam, génne ko, léeg-léeg waa ji indi ko ci ruq bi. Xëy na ñu ñaar ñëpp ku nekk am nga piège yoo xamante ni c'est ay entraîneur wax na la indi ko fii pour bu eggee fii nangam nangam quoi. Yooyu nag c'est des choses tactiques yoo xamante ni boo nekkul ci préparation bi munoo ko xam. Tax Reug Reug léeg-léeg mu koy aspirer di ko yóbbu ci angle bi, léeg-léeg mu pousse ko mu génn, Malykhin di nangu, Reug Reug di nangu. Loolu xëy na ñoom seen ay entraîneur, te seen entraîneurs yi moom wax dëgg Yàlla kenn amul lu leen di wax loolu rek, xool li ñuy def rek nga ànd seeg ñoom. Ñu li mën a gisee mooy li ma wax sànq rek, mooy li wax léegi, mooy jikko bi Reug Reug xeexaale ci biir xeex bi, te foofu jikko amu fa. Foofu lépp c'est calculé, tout est calculé. Erreur boo def rek mooy da ngay kii quoi. Ça paye cash.
Parce que demoon su ma juumul dem nañ ci troisième round bi ci la ko kaaw su ma juumul, wala fin deuxième round bi. Ndax jàppoo ne moment boobu noonu Reug Reug commencé naa fatigué?
Waaw, fatigue day dugg, fatigue day dugg. Gis nga bu doon boxe anglaise, boo duggee sixième round, septième rek mooy sonn day commencé dugg. Te 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes ñuy xeex boobu ba léegi. Yow gis nga ni ñoom seen combat bi lépp rythme lañ ko demee. Voilà, kuliyaal bu eggee foofu da ngay gis ne nii day dee quoi, c'est normal. C'est normal. Xëy na nag bon, li ñuy wax rek moo leen ñu waxaat rek mooy jikko bi. Xam nga jikko boo ko commencé premier round, deuxième ba troisième moom da ngay dee, mooy lépp jom nga ci bëgg a def, xadar, jom, xadar, kee dem ak xel moo lay ëppale tuuti lu mu denc quoi. Waaw.
Comme wax nga ko sànq, préparation bu njëkk ba ak préparation bi nii, physiquement bi nga gisee Reug Reug, ndax benn la? Ndax gisoo ni ci premier combat bi mu bëggee récupérer ceinture bi ci la gënoon a pare physiquement?
Waaw, man loolu laa gis. Man comme que bee sax bii dafa war a wàcc poids, ci la muscle wala gën a sañaa. Man gis naa ne Reug Reug xëy na xaw na sous-estimé tuuti Waa ji, ndax seen combat bi passé, Reug Reug da ko dominer trop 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 trop.
Da ko gënoon pare.
Reug da ko gënoon pare, mën ko keroog fuuf nag. Bii sax waa ji Reug jël na ko, mais waa ji mënu ko. Mais bii Reug da ko mënoon fuuf. Gañe ko, gañe ko, c'est parce que maa la mën, da ko duma, def ko li nga ko bëgg a def yëpp quoi. Loolu la indiwaat nag. Waa ji nag boo xoolee, contrairement bee Reug Reug moo gën a entraîné li ñu gis physiquement. Bii dama gis ni tubaab bee gën a pare physiquement.
Kon tubaab bi jàng na ko, mais Reug Reug.
Non, si Reug, waaw, Reug dafa demee jikko ba léegi rek.
Dafa demee
Ah, kii maa ko mën a, dama koy gagné. Bu ñu xeexee mu duma ko, bu ñu jàppante leneen quoi. Mais waa ji boo xoolee démb yaram moom, bu la wanee ginnaaw, bu la wanee kanam yëpp, da ngay gis ni il est dafa pare quoi.
Nit ñëpp li ñuy laaj mooy Reug Reug lan moo tax démb li nga xamante ne moom la am muy bëre.
Bëre bi, waaw.
Démb fësalu ko. Lan moo tax démb songul? Est-ce que mënoon na song waa ji? Parce que moom Reug Reug droite la tegoon, waa ji tegal ko gauche, te gis nañ heure bu naree dem waa ji da koy tëru. Lan moo tax Reug Reug mënuloon egg ci tànku waa ji?
Moom laa wax nii mooy gis nga xeetu yu dëkk Europe de l'Est bi. Dunoo mën bëri de.
Yàgg nga ko wax.
Wallaahi dunoo mën bëri, dunoo mën bëri trop. Dunoo mën bëri trop. Da ngay gis ne waa ji bu demaatee danay demaat entraîné waat, te waa ji dégg naa mbër la woon avant. 96 la commencé dugg ci MMA bi, nangam nangam. Mooy day dem defarwaat, ñëwaat xañ Reug Reug, xañ ko, da koy xañ bëre bi. Ndax Reug bu eggee ci bëre tamit, Reug dafa mën bëre. Reug loo ko mën waxal ci àdduna, dafa mën bëre te bërëm daa wóor. Léegi waa ji da ko xañ bëre bi, xañ bëre position. Saa yu Reug ne jamet rek nga gis day génn. Reug mus koo fekk. Saa yu Reug bëggee ñëw da ngay gis day génn, ñëwaat. Mooy kon étudier nañ Reug. Tubaab bi étudier nañ Reug bu baax a baax pour combat bi, seen revanche bi. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Loolu nga gis. Kon yow sportif de haut niveau, soo amee victoire ci combat wala nga ñàkk ci combat boobu noonu yëpp, war nga toogaat yow ak sa staff technique, ngeen xool combat bi lan moo leen ko xañ wala lan moo tax ngeen am victoire.
Waaw, loolu manque d'expérience yi ci Reug la. Ndax Reug ay ambition am, man bi ñu dajee arène nationale boobu mi ngi gagné kenn, dama ne ko même nganu boo entraîné faale woo ko. Mais xëy na manque d'expérience ci côté, wax ma côté mën a nangam, mais manque d'expérience ci gestion carrière am. Mooy tey jii Reug ambition am mooy damay dem ci kaw UFC laa jëm. Ci kaw a kaw laa jëm, ami ay milliards comme tout le monde. Mais nag loolu dafa am objectif bu koy def. Mooy loo romb rek fàtte nga ko, yaa ngi xool leneen. Loo romb fàtte ko di xool leneen, loo romb fàtte ko di xool leneen, mooy tax nga egg ci kaw. Mais bu dee boo amee benn ndomba tànk bu ñëwee rek nga xaw a taxaw. Gars yi dañ la xaar, dañuy avancer quoi. Te moom wax dëgg yàlla Lamine, Reug am na place ci MMA bi. Te ñaar day mën a am. Soit day concentré wu ci MMA bi, def ci li mu ci war def yëpp, am ay milliards am teraanga am, mën cee dimbali ay boppam, dimbali ci ay mbokkam. Wa ilaa tamit mu ne su ma bëggee boole ñaar yi tamit day xaw a doy waar.
Kon yow da ngay rejoindre Moustapha Diakhaté bi nga xamante ni moom jàpp na ni ñaari sport yi àndul.
Non, da lay handicapé. Mooy li xaw a retardé, li retardé Reug Reug ak Mouhamed Tafsir Ba. Il faut ndax foofu au niveau la. Amul xaare. Boo bëggee boole trois disciplines rek mooy da ngay tardé ci ñett yëpp. Reug Reug su bëggee boole ñaari tamit day na am benn boo xamante ne dina ko tardel.
C'est vrai.
Wala ñaari xaw ko retardal. Il faut nag mu gën a concentré, mu xool ne lii mën naa ci egg au sommet, wa ilaa mu ne làmb ji, ndax làmb ji loo ci mënti dégg, Reug Reug bu ci duggee concentré wu, bu jëlul pay day jël deux. Troisième sax mën na ko bañ a jël, mais bu jëlul pay day jël deux. Bu soree ba sori troisième da koy jël si làmb ji. Te ñuy tey làmb moom. Moom da ci war a bokk moom, wax dëgg yàlla.
MMA aussi bu ci concentré wu.
Bu ci concentré dañ ko day egg fu mu bëgg a egg. Mën na ko ndax am na xale la, am na jot bi, am na doole ji, am na bëre bi, am na wér-gu-yaram bi. Léegi moom day pousse comme ni Nganu def ba dem ci kaw, moom bu poussé day egg foofu noonu. Wala mën a egg fu raw Nganu, ndax Nganu bi muy nekk champion boo fekk na jël na âge, ndax Nganu du xale.
Du xale, déedéet.
Te rek xale la.
Si.
Loolay seen ay.
Yow loo koy conseillé tey ñaar yooyu bu fekkoon koy tànn, ban nga koy conseillé?
Man damay conseillé ndax Ñaar yëpp moom mooy xool rek choix am, soit mu ne làmb ji damay ñëw jël sama place ci làmb ji téye ko, après ma dem continuer sama carrière MMA, wala damay dem ci carrière MMA bi ba egg fi ma bëgg a egg, après ñëw di fowee làmb, wala ma ñëw investir sama xaalis ci làmb. Boobaa mooy xam quoi. Mais il faut nag mu xool fu muy teg si ñaari affaire yi benn pour tànkam, concentré wu ci, lëlu ci, di ci nekk matin, midi, soir. Fàtt bi nekk ci bee. Xaw ma nag comprendre nga fi may waxee wala Il faut mu am fu mu concentré wu.
Bu baax a baax.
Ndax fee gars yi amuñu, suñu xëyee fajar ñu ngi ci, yoor yoor ñu ngi ci, ngoon ñu ngi ci. Yow nag bu dee yow doo ci nekk comme ñoom ñu ci nekkee, da lay bàyyi quoi. Ndax sport dafa fiir ba nga xamante ne nii du la xaar ci dara. Loo bàyyi 2, 3 mois, 4, gis gars yi ñeneen ñi boo leen demaatee foofu sur le terrain da lay bàyyi de.
Ndax yaa ngi gis évaluation ci côté xeexam?
Non, mën na xeex. Reug dem lu jafe la doon def. Pied gauche, pied droit, Reug di dóor ay direct muy dal. Lu jafe la ci xeex. Lu jafe la ci xeex. Lu jafe la ci xeex. Lu jafe trop ci xeex. La plupart da ngay nekk pied gauche, Pied gauche wala nga nekk pied droite, ki nekk pied droite ngay mën a appliquer sa bras avant lu bari. Mais kii teg gauche, nga teg droite, ngay rëg di dóor ay jàpp muy dugg normalement. Rek mën na xeex de. Wallaay mën na xeex, mën na xeex de. Ah oui, mën na xeex trop, mën na xeex de.
Jël na coup. Kaaw léegi nag ba léegi rek li nit ñuy wax mooy combat am le 7 juin bi rek, article 60 bi dafa wax lii. Bu fekkee da nga jël coup ba nga kaawute, da ngay toog 30 jours, am na ñu da ngay toog 3 mois, am na ñu wax ne mën na dem sax ba 6 mois. Kaaw bi mu def démb, xool nga ko? Ban façon kaaw la?
Waaye dafa kaaw comme naan kaaw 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 la, dafa kaaw. Arbitre moo arrêté combat bi. Moo signalé ndax waa ji dafa continuer bëgg a dëgg tëgg wéq ak yooyu noonu. Waaw, moom arbitre moo arrêté combat bi, kon kaaw la, c'est kaaw. Léegi dafa am ñaar yu ñuy war a natt, ndax boo kaawatee mën nga toog def scanner, toog un mois, ñu ñëwaat xoolaat la. Pour ñu xam ba xam yow mën nga dem wala mënoo dem. Mais loolu il faut ñu focaliser wu ci boxeur bi. Ndax boxeur loolu seen domaine la. Ñoom crâne bi dañuy viser. Wala estomac bi. Estomac boo ko déggee nag mooy plexus bi. Ou foie.
Foie, ouais.
Ñett yooyu la ñuy viser. Ñett yooyu nag boo ko bëggee jël déplacer ko indi ko ci làmb, day am ay manquement.
C'est vrai.
Dëgg médecins yi dëgg la, war nañu xool. Maanaam tey suñu fédération bi, médecins yi war na leen dimbali, professeurs yi war na leen dimbali, waaye ñi expérimenté fooy bi tamit war na leen dimbali. Xam nga ñu war leen dimbali tey? Man li may gis mooy boo jëlee 100 combats, 7 KO moo ciy am.
Ci boxe?
Non, bëri.
Bëri, ok, waaw.
Boo jëlee 100 combats.
C'est vrai.
Ba neexee defal Boo jëlee 100 combats, doo am sax 10 %.
C'est vrai. C'est vrai. C'est vrai.
Kon ñun focaliser wuñ ci di dóor di dóor di dóor. Bokkuñu ak boxeurs yi, war ñu am bokkuñu, war ñu bokk ay règlement ak boxeurs yi. Xaw ma dégg nga mën a déggoo.
Bu baax a baax.
Bëre la ñuy def, bëre dóor. Combat fi jaar yëpp déggoo kaaw, bëre rek ngay dégg.
Dëgg la.
Tak quelques combats ñu am kaaw.
Souvent xale yi sax ñooy am kaaw.
Waaw, quelques combats ñu am kaaw. Il faut tamit gars yi seen règlement intérieur yi ñu ciy waxtaan ak, dëgg la, professeurs yi exact, ñoom moom mënoo leen bañ a dugal ci affaire yi. Mais tamit ñu waxtaan ñi nga xamante ne nii expérimenté nañ ci foo mi, xam nañ foo mi. Laaj leen ci, ndax bëre dóor ak boxe mënoo jël ay même règlement indi ko teg ko fa implanté ko, mënul nekk.
Du benn.
Mënul nekk. Reug Reug, Boy Niang, ñoom ñaar bu ñuy bëri ko xataraay ci xeex bi da lay daan. Ñoom ñaar ku focaliser ci xeex bi sa morom da lay daan ci combat boobu noonu. Ku ñëw bëgg wan damaa mën xeex wala damaa mën xeex, damaa am jom, ku ci def ñoom ñaar da lay daan. Combat boobu xeex bi du bari. Dañuy bëri ñoom ñaar, dañuy sàccante daan. Dañuy sàccante daan. Moo tax règlement il faut ñu xoolaat ko. Règlement il faut ñu xoolaat ko. Mu ñu jël règlement bëre bëgg ko yóbbu ci boxe wala jël boxe indi ko ci bëre. Am na yoo xamante ne dañ ci xaw a bokk. Ku kaawate nag ba ñuy xoolal la loolu moom, médecin moom yaay sa wér gu yaram mën nga dem ñu ne ah dañ ko def nangam nangam. Mais bu ñu jëlee la indi ko fii rek dina am problème tuuti quoi.
Am na ko comme grand Assane Cissé doom bu toog na fii mu joxe exemple ci Sadio Mané que ni moom bi mu kaaw am na benn match bu ñu doon def.
Góol bi Gardien bi, ouais.
contact bi mu defoon ak gardien bi. Bi ñu ko waxee da ngay toog xaw ma 15 jours xaw ma doo entraîner, doo def benn activité. Moom dafa bind jël ay responsabilités ni moom mën na football te day football.
Moo koy déterminer. Gis nga boo demee scanner yi yëpp, médecin yi léeg-léeg médecin bi xam nga dem arbitre moo na taxaw bàyyi. Bàyyi waa ji eggali. Mais moom ci conscience am tranquille dafa am esprit et lettre. Léegi moom ci esprit am moom. Bokkul lu ñu ko bindal de. Xam bu doon lu ñu ko bindal la. Day taxaw xaar ba waa ji eggali rek tëdd. Mais ci biir xelam bu sell. Nee na ah wóorutul. Mu dem àtte combat bi.
Si.
Affaire Reug Reug nag fa lay dem, ma dem def scanner ba ñu ko xoolee ñu ne non amoo, ah fii de dara gis ñu dara lu la tere bëre. Mu dem bëri ci. Gis ñu dara lu la tere bëri, da nga war dem bëri ci. Ndax bokkoo compétition bi nga xamante ne tey entraînement bi boo jëlee combat yaa ngi tax casque ñu lay dóor ci bopp ba keroog ngay bëre. Keroog ngay boxe ji, boxeur bi laay waxal de. Ndax seen entraînement yëpp. Yaa ngi Waaw, xeex la ci bopp bi, day répondre répondre ba keroog combat bi ñëw.
Xeex la.
Bokkul ak bëre. Il faut ñu jël bëre bi teg nii, jël boxe bi teg nii.
Li ngay wax nii.
Règlement yi il faut gars yi xoolaat ci lu bare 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 bare. Lu bare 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 nag quoi. Man sama gis-gis, Reug Reug pour man bu dee mën na bëre si. Am na moralu bëre si, daa war a bëre si. Bu dee am na moralu bëre si nag, moom nag moo xam ak ay mbokkam. Waaw.
Mais est-ce que sportif de haut niveau la? Yaakaar naa ni comme yàgg nga ko wax. Gisuma ku ko gën a nekk actuellement sportif.
Waaw si.
Ci loolu nag ci pratique bi nga ko teg.
Waaw, non, maanaam non, je pèse bien mes mots. Mbëru làmb bi actuellement gisuma condition yi Reug nekk kenn nekk ko ci. Ndax MMA bi club bi la jël dugal la ci, boole la ak ay entraîneur, kinésithérapeute, boole la médecin, boole la ñëpp, loger la di la nourrir.
Condition yi, waaw.
Moom Reug Reug moo ko am, moo ko ci am ci mbër yi. Kon moom ci condition yu bien yu.
Kon mentalement war na am ñu ko mën a accompagner ba mu bëri si la set.
Ah, normalement Normalement pour mën a lancer waat sax défi bi.
Waaw.
Pour man Reug dafa war a bëre. Sama xalaat nag, bu dee amul bële, amul scanner bi génn na, amul, def na scanner, amul benn problème, man dafa war a dem bëre. Ndax ci entraînement yu baax, ci logique bu baax la nekk. Bëre combat bu metti, bëre presque moins de 15 minutes yoo xamante ni intense. Loolu ñu ko ci mën Sénégal bariwul de.
Combat bu am bu mel noonu moom ci 5 minutes yi day jeex.
Ah waay, waxatuma ko, arène nationale.
Waaw.
Combat bu mel nii. Jeex na bu yàgg. Jeex na bu yàgg, ay MMA yi loolu beneen niveau la gaan.
Mais ak poids bi mu yor noonu, ñu ni 118 la.
Ñaata kilo la?
Entre 118 120 mën na ci bëri le set.
Man soo maay Reug Reug du ma romb 115 kilos sama carrière yëpp. Te daje nañ dëju kan la woon, am na dëj bu ñu daje cimetière Yoff, est-ce que du papa Ousmane Sy xaw ma, am na benn dëj daal bu ñu daje. Ma ne ko Reug, sa poids de forme bi bu ko yàq, mu ne du ma ko yàq. Reug su doon maay moom du ma romb diggante 115 120 sax bëri na, 115 kilos yu mool. Bu ko amee moom affaire bi day baax. Ah oui, 115 kilos yu baax yu yëpp muscle. Non faale woo kenn, mën a bëree, mën a xeex, am explosif, am lépp. Ak taille bu doy noonu. Mooy man pour man warul romb foofu.
Ok, macha Allah, loolu am na solo, ñu koy encouragé waat bu baax a baax moom Reug Reug, comme ni nga ko waxee rek, di ñaan Yàlla aussi mu ñëw bëre si le 7, noppal boppam, noppal adversaire bi aussi, parce que adversaire bi Waaw, bientôt mu def Waaw.
promoteur bi, ñoom ñett ñëpp. xooli leneen. Ndax ñoom ñett ñëpp tamit bu jeexee dañuy am ay combat yu mag la ñu am ñoom ñëpp.
Waaw waaw.
Promoteur bi mën na tëgg ci combat yu mag, ñaari mbër yi doon bëre tamit ay adversaires yu mag la ñuy am.
Et puis dinañ ubbi làmb ji.
Day ubbi làmb ji, waaw, adversaire yu baax la ñuy am. Rawatina nag ku gañe. Ñaar ku gañe foofu moom mën nga bëre combat boo xam ne sax xalaatoo ko.
Ok, ba léegi ci règlement yi nga xamante ne jàpp nga ni yu ci bari dañ ko war di xool. Barki démb gis nañ ñu demoon fa la nga xamante ne moom mooy pare def deuxième édition festival international de la lutte. Bi ñu ko defee ba pare, gis nañ fédération bi bind nañ benn circulaire buy wax ne dootuñu nangu tey benn nit di exploiter image wu waa làmb, seen ay image, ñoom di jël ay mbër di leen yóbbu à l'étranger, di leen fa bëreloo te ñoom joxewuñ ci ndigal. Ñu dégg aussi ci waa Buzz Pro ñu ni combat yi nga xamante ne moom moo amoon France, d'ailleurs jox nañu sax licence yi, ay licence française lañ leen defaloon. Ci la ñu bëre, tënkuñu woon ci li nga xamante ne moom mooy fédération bi. Circulaire boobu noonu nan nga ko gisee?
Waaw, bon, man li may wax mooy tey jii lii di fédération tey Buzz Pro dafa bokk fédération. Lii di fédération ak Buzz Pro ak monde làmb, man pour man benn ñoo bokk fu ñu jëm quoi. Léegi waxtaan da ciy am. Li nga xamante ne nii moom la Buzz di def, c'est l'événementiel. Affaire privée la. Buzz privé lay def. Buzz privé nag, yaakaar naa ne boo koy def mun ko defee fu la neex ci àdduna bi. Fu la neex ci àdduna bi. Si wax nga génn nag ci ay textu CNG. Def si ay règlement bopp, am nga droit. Buzz droit bi mu amul mooy tey mu jël Sénégal mu dem représenté, am compétition yi am na comme Suisse am na. Italie am na. Am na ay dëkk yoo xamante ni dañoo am seen ay tradition bopp. Nga jël ay doomu réew mi ñoom représenté fa Sénégal. Boobaa Buzz day tooñ. Boobaa nag Buzz day tooñ. Mais Buzz dafa jël ay mbër fay leen pour ñu dem bëri ci. Loolu nag, ah, yaakaar naa ni li nga xamante ne mooy fédération seen moomeel waru cee bëri trop. Waru cee bu dee Buzz def na ay règlement yoo xamante nii concerné wu leen rek, war na, yaakaar naa ni war na bañ a dem, war na bañ a am problème quoi.
Parce que règlement yooyu bi ci njëkk mooy quatre appuis, keroog nekkul woon jël suma juumal wala? Wala mujj nañ ko def jël?
Après mujj nañ ko def jël. Mais quatre appuis man boo xoolee démb am na benn vidéo bu wàcce waat TikTok muy Ouza 2 ak Zos 2. Moo tax man quatre appuis dañ ko war a xoolaat, wax naa ko waxati ko, dañ xoolaat naka la ñuy defee quatre appuis. Naka la ñuy xoolaatee quatre appuis, defar ko ba nga xamante nii position bi boo ko nekkee ci quatre appuis ñoo xam ne jeex na. Quatre appuis yu gaaw, quatre appuis yu rapide moom mosuma ci ànd. Quatre appuis yoo xamante ni action continue moom, loolu dañ ko war a bàyyi mu dem, ndax lii di làmb pour man bëre, comme ni ñu ko waxee ay nu mu ko tudd, self défense, pour man dafa bokk self défense yi, kon dafa war a mat. Ndax keroog da ngay gis gars yi bëri bu ñu ñëwee combat bi passé, autorité yu bëri bu ñu ñëwee ñu naan affaire yi dafa gaaw quoi.
Waaw, combat royal.
Combat royal bi, combat te combat yu bëri keroog noonu la demee, combat yi gaaw la, fara fara fa mu gaaw, mais combat yi war nañ ko gën a xoolaat. Wax ma nag wël bi kang, wël bi kang moom waxatuñ ko moom. Mais règlement de telle sorte moom yenn quatre appuis surtout moom, man loolu bëgg naa fédération bi ñu liggéeyaat ci liggéey bu am solo. Ndax nit mën nga def quatre appuis raam war ndoom waa ji, mën nga def quatre appuis, mën nga sax teg hanche, bëtt ko teg hanche romb ko, yooyu dafa bokk ci li nga xamante ni tey mooy charme làmb. Mais bu ñu eggee ci riñaan ak plaqué, riñaan plaqué, riñaan plaqué, loolu amatul benn charme loolu.
Du neex et puis du neex a jaay sax.
Neex a jaay. Pour ñu jaay làmb bi mu jóge fii egg bitim réew wër ko, il faut tubaab bi gis ni ñoom li ñuy def. Ndax boo xoolee keroog femmes yi, Ñoom ñu ngi wan ay démonstration, xam naa ne ñoom yaakaar nañ suñu niveau eggul foofu.
Waaw.
Te ñun suñu niveau romb na foofu dem.
Waaw, ci festival bi.
Festival bi, waaw. Ndax bi leen waxee bëri leen nangam nangam, mais ñoom bi ñu ñëwee la plupart démonstration coup de filage, jaar ci pokotaan bi, nangam nangam, bëtt fii def nangam. Mais loolu ñu ngi koy fooyee.
Te loolu yëpp am nañ ko.
Mais ñoom dañuy yaakaar ni Egguñu foofu.
Amuñu ko.
C'est parce que nag il faut ñu defaat léegi làmb ji. Ba ñu wan ne gars yi ñu ne yéen gars yi li ngeen ñu rawee bariwul de. Ñun buñ defaroo tuuti rek dañ leen di dab quoi.
Mais loolu lan moo koy yombal? Fédération bi kese ñooy toog waxtaane ko, génne circulaire, wala dañu war a génne ñi nga xam dañu war a waxtaan ñi nga xamante ne ay techniciens lañu, ay directeur technique lañ, ñu woo leen waxtaan ak ñoom ci lu mel noonu?
Waaw. Bon, loolu dañ ciy wax ak suñu papa, suñu président muy Bira Sène. Day sol daalam dugg ci écurie yi, dem waxtaan ak ñoom, lu ngeen ban manquement ngeen gis ak lan lu ëpp ngeen gis, di waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Gis nga, bu waxtaanee ñëpp, bu delloo ci siège am, bu delloo pour siéger, bu gars yi waxee lu mu leen wax day nekk juste ay net. Mais bu dee ñoom tout le temps rek ñoom seen biir ñooy waxtaan rek, ñoom dañuy xool li nga xamante ni moo leen gën a arrangé, moo leen gën a sécurité sécurisé pour ñu nekk ci. Te loolu ñaare mën na la arrangé yow, mais du arrangé ci biti.
Dëgg la.
Ndax yow comme que état moo la fa teg, léegi sa fédération moom dootuma wax état, état da ko couvrir. Léegi fédération moom leneen la quoi. Fédération moom léegi yoonu état newut ci si yenn domaines yi quoi. Léegi de bon, da ngay xam ni yow da nga war a liggéeyal privé yi. Privé nag booy liggéeyam da ngay xool li nga xam ne moo leen di pousse nga nekk seen ñoom nag ci lépp. Waaw.
Yow daal da nga bëgg moom Bira Sène 4 ans mi bu koy def, mu ni man làmb de fii la fekkoon naa ko un, mais yóbbu naa ko cinq.
Te gis naa ni gis nga bu ci lokkoog ñëpp, waxtaanee ñëpp, dem ci ñëpp, dox ci wax ci, Bira Sène dina yóbbu làmb fu kawe kawe, dina bëgg a bàyyi sax ñu ne ko doo bàyyi. Mais loolu dafa laaj nag communication. Dafa laaj communication, dem seeti écurie yi, ku ne wax la xalaatam, ku ne wax la xelam, nga noté, di noté, di noté, di noté, di noté. Làmb jaa ngi waaj tëj, di noté, di noté, di noté, bu làmb tëjee nag nga toog waxtaan ak sa bureau yëpp quoi. Di nga ci am, dina ci am ndam quoi.
Dina ci am ndam. Yaa ko wax sànq, combat royal bi amoon le 5, doxoon ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Ngeen def ay préparation yu yàgg.
Waaw.
Gis nañ ni dem ngeen France, ñëwaat, ñëw pour assister combat Franc bi, delluwaat defaat un mois 10 jours. Bi surtout ngi génnee, gars yi nañ Modou Lo.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, pare na. Mais keroog bi mu jàppante ak Sa Thiès, liñ doon gis ci shooting yi ak Modou Lo bi ñu doon gis, gisuñu ko. Modou Lo boo xamante ni dañ ko jàpp rek, xam dañ ko jaay doole, xaw ma ci technique lañ ko daane, xaw ma ci vitesse, xaw ma exact ci naka lañ ko daane. Pour yow, lan moo xañ Modou Lo? Est-ce que liñ doon gis ci shooting yi bokk na ak li nga xamante ni moom moo li am?
Ah bien sûr. Léegi bon, li ñuy njëkk a def rek mooy ñun Parcelles yëpp ñu ngi félicité Sa Thiès. Ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal ndam ni yàlla na ko jig, ndax loo ci mën a dégg tam jantal booy la, booy bu yaru la. Wax dëgg yàlla, ñu ngi koy ñaanal daal. Dëgg la, ki mu remplacé neexut a remplacé, mais yàlla na ko ci yàlla defal ndam ba du ci am benn lu muy rëccu. Mooy ci couronne roi des arènes bi quoi. Léegi nag di boole Modou Lo, di ko encouragé, di ko félicité, di ko ndokkeel. Di ko ne ñëpp kontaan nañ ci moom, ku far ak moom ak ku farul ak moom, ñëpp dañoo kontaan ci Modou, doxalinam, façon jël ay position am, yóbbu làmb ci kawe yii ci làmb, maanaam def na li mu ci waroon def. Mais nag yàlla moom fu ne nguur gu nekk ak fu mu koy yemale, ak fu mu ko war a jox ak date bu mu jotee jëmee jël li jox ko kenn, kenn mun ci dara. Bu dee wàllu préparation moom, Modou da cee def les moyens qu'il faut. Bu nekkoon nag moom di nga xam ne Modou def na ci moyens yi mu war def yëpp. Bu dee entraîné, entraîné bay bëgg a dee, mais nag yàlla moom mooy joxe ndam. Te it da di combat boo xamante nii man su ma doon xalaat, su ma doon expliquer, bu doon benn obstacle moo ko desoon ci làmb, mooy Sa Thiès la. Modou xam naa ne bu ko yàlla mayoon ndam si Sa Thiès, dina jafewaat ndiggam laal suuf. Waaw. Modou bu réussir woon combat boobu noonu, pour Modou ndiggam laalaat suuf dina jafe trop quoi.
Si loolu.
Mais nag yàlla nag ay mbiram ak ay doxalinam mooy xool nu ko neex ak nu mu ko neexee ak fu mu jotee rek mu defee ko nu ñu mel. Ba tax na daal ñun bon, kenn merewu ko, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy encouragé, di ko wax ni daal moom fu mu joxañ rek ñu dagg.
Moom lan moo ko xañ?
Li ko xañ nag, jikko bokk na ci, jikko bokk na ci quoi. Ndax Modou boo toogaan wax ak moom sax, moom moo lay liiral combat bi yëpp ni mu war a demee, ni mu war a demee yëpp. Li laay def, mu def lii, mu def lii, mu def lii, mu lay wax combat bi di ko décortiquer net et clair.
Te loolu convaincre na leen?
Non, si.
Bu ko bëree woon li mu doon wax.
Si, li mu wax moo am ba ci combat ba ci biir bëre bi sax da cee am, mais après moom moo bëree jikko, moo bàyyi li mu waroon def.
Dem fekk li Sa Thiès bëgg.
Lan la tegoon moom comme stratégie ngeen waxtaanee ko?
Mooy li Tegoon rek dana ko dóor muy dal. Sa Thiès dafa waroon, na laa ko mën a wax, di wër Modou pour accrochage du ko am. Ci lay def erreur yi mu war a def, Modou daan ko ci. Mais Modou moo fekk ci Sa Thiès après bu ko fi jëlee par force. Sa Thiès moom dafa ñëwoon rek, mooy li comme li ñu wax avant combat bi rek, teg Sa Thiès place am mooy nga daan ko rek, ndax daan nga ñëpp. Bari nga ak ñëpp. Tey Sa Thiès boo ko dumoon bu muy bëgg a dee it, duma nga fi ay mbër bu ñuy bëgg a dee. Day defati lay nekk.
Waaw.
Yow daan rek moo la war fi nga sa position, ñëwal daan dem ñibbi. Sa Thiès nag bu ñëwee moom l'essentiel la def, muy xool Modou rek, di ko xool ci biir xeex bi lu mu metti, xeex bi lu mu jaxasoo jaxasoo, jël na ñaari yoon coup direct ak ñaari coup ci biir bëre bi, mais mi ngi xool rek l'essentiel. Te song bi fu mu egg moom, nit mënu ko amaale doole. Nit mënu ko mën a bëriwaale. Xam nga mënu ko amaale doole. Da ko song ba egg. Dafa fekk Modou en action, mu song ko ba mu jeex takk.
Si.
Te mi ngi koy song, mi ngi ak xelam, mi ngi ak bëtam, mi ngi ak ay distance, xam na Mi ngi sang froid.
Mi ngi sang froid.
Mu song ko ba mu jeex te xam ni song na ndaanaan.
Pare seen ndigg la.
Waaw, ba pare moom Sa Thiès.
Waaw.
Mu xam ne ni song na ndaanaan.
Waaw.
Te ndaanaan boo ko songee, da nga ñëw def li nga war a def rek dem sa yoon. Leneen loo fa def ba mu jubbanti ko ba teewoon ci gañe ko ci ginnaaw.
Day rëcc.
Du rëcc sax, nit après naan mais Sa Thiès amul doole wala leneen, ndax mëninam la koy fekk.
Ah, bu kon foofu mu doon yóotu bu ci jàppoon.
Bu téye woon mooy appui, mooy nekk beneen, mooy nekk tànkam, mooy nekk tànk bi mu téye moom. Bu téye woon fële, après loolu mooy remplacer tànk bi. Léegi day jouer ci équilibre Sa Thiès lay jouer rek. Sa Thiès fa lay nekk, yanu fii, cëppeelu fii, dóoraat fii, ñuy wëndeelu ba keroog lii am am quoi. Mais nag Sa Thiès, il est super malin. Mën na bëre.
Si.
Am na doole. Am na vitesse. Te it keroog bëre na yoon. Mooy jël na Modou ba jeex, dem ak moom bi Modou di jee ngemb di defaru pour baax, mu defaat sens contraire, aller retour la def.
Kon Sa Thiès mën nga jàpp ni bu mooy meilleur combat am ci côté stratégie.
Bon, loolu laa jàpp de. Yàgg am na ay combat yu mu daan nag, ay stratégie yu bëri, mais bii di bëri koo xamante nii moo la jiitu si làmb, moo la jiitu lu bëri, nga ñëw teg sa stratégie réussir ko, mooy meilleur combat am, teg si mu jël si roi des arènes. Comme li nga wax rek, dama lay fekk si mooy meilleur combat Sa Thiès moo nekk nii.
Nga ne remplacé na ku jafee remplacé. Ci naka? Ci personnalité wala lan?
Personnalité, ay jikko, ay valeur.
Ay valeur.
Waaw, ndax Modou moom, remplacé Modou yombul. Boo gisee ni muy doxalee, boolewul dara ki wax, toog ci rukkam, coow lu mu bëree bare bare bëri. Après combat bi waroon nga dégg daa yaa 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 nii naa na wax ji defu dara la mooy ah non bon da doon bëri, yàlla dañu may bëri nañ, yàlla xañ nañu. Nan demaat toogaat defaru, xool fi ñu jëm rek moo am solo. Loolu nag dafa bokk ci ay valeur. Ndax li naan un responsable a besoin de retenue. Kilifa boo nekkee kilifa, yow yaa war a canaliser bi si ginnaaw yëpp.
Si.
Mais bu dee kilifa boo xamante ni bu nee yii nga ne how yaa jiitu ci li yeneen yi, après da nga am yeddaange.
C'est vrai.
Kilifa balaa muy def wala balaa muy wax day xool bu baax mu def wala mu wax. Sinon am na nooy defee, am na nooy waxee rek, ëllëg di nga am yeddaange.
Mooy li suñ Cheikh naan kilifa du gàggantikoo ci mbedd.
Exactement. Voilà, Modou yàlla may na ko jikko yooyu, nit ku am patience la, nit ku dal la, ku am yar la, ku am diine la aussi. Nit ku neex a nekkal la. Lim mën danaa la lii laa mën, su ko mënul ay principe am danaa la non lii mën ma ko. Te loolu ay jikko yu baax la quoi. Waaw.
Bi nga duggante ak Modou Lo, parce que yéen ñaar bëri woon ngeen, mu nekk derby bu méttee méttee. Mais bi nga duggante ak moom, dafa mel ni da nga am mbetteel. Maanaam fi ko xam nga ne Modou ay boo ko mosul fréquenté peut-être. Temps boobu sax léegi moom waaw nekkatul ci yooyu noonu. Da nga doon dégg ñu naan kii dafa soof, dafa mën a tooñ. Comme yenn mbëri ni ñu ko doon wax, dafa ñëw sama kër, dafa sàcc sama ngemb, dafa genre yooyu lañ doon dégg ci moom quoi. Mais bi nga duggante ak moom, dafa mel ni da nga am mbetteel quoi par rapport ak genre rumeur yooyu noonu nga doon dégg.
Waaw, li ma ci mën a wax mooy tey Modou 2006, avant ñu bëri, ñu ngi bëri 2008.
2008 waaye.
2006 def naa su ma juumulee, ñëw na sama kër, ñu ànd dem kër Birane Ndiaye. Bon, mu nekk nag booy boo xamante nii da ngay sori, mu may estimer, ma koy estimer, ba yàlla def nag bëre dugg suñu diggante. Ñu bëree pare nag affaire yi yàqoo parce que ñi féete fii, ñi féete fee. Te c'est très très normal. Xam nga lan moo garaaw? Ngay signaler gauche jaar droite.
Waaw.
Bëre woon nañu, ma gis moon après lu dul dama war a revanche ak moom.
Waaw.
Ku waxal yàlla la, yàlla ngay waxal. Boobu gisuma lu dul war nañ mën a defaat revanche.
Waaw.
Pendant 2, 3, 4 ans yooyu noonu.
Mooy.
Ba 2011, 2012. Ay waa benn groupe bi naan Sans Frontière bu nekk Unité 16. Avant loolu sax les découvert waa koñam. Ñoo njëkk a invité man, Modou, Moussa Dioum.
Ak Zoss ak ñëpp dajale woon ñu, mooy grand président Youssou, maa ngi koy nuyu. Bu ñu jógee ci loolu, waa Parcelles yi, unité 16 woote Parcelles sans frontière. Ñu ñëwaat nag di àndaat nànk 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 nànk, ndax premier jour bi njëkk a woote dafa tombé benn ndogu koor, sama combat la de guerre taxaw tout juste. Ma demoon, ma ànd nag sama grand jili, maa ngi koy nuyu au passage, ñu àndoon dem ci àll bi. Dama ñëw xaw a tardé, gars yi bëri dañoo yaakaaroon ni Bugguma ñu ànd.
Doo ñëw.
Te boobu dama jàppoon damay dem fenn ba woote fa. Ñëwaat ma tardé nag quoi. Bi ma ñëwee si gis naa yenn comportement nit ñi, mais dama xam ne booy defar rek dina am ñu bokk gis-gis ak ñu bokkul gis-gis. Bi ñëwee nag di ànd aussi tamit, li ma njëkk a kii si moom, ndax li ma dégg Modou mystique nangam nangam nangam, bi njëkkee daje 19 war a lekk, Modou ñëw toog dem raxasu ñëw commencé coob, mu xaw a jaaxle quoi. Ma ne moom sans hésiter sans dara quoi. Ñuy dem mu lay wan ay jikko, di la wan ay jikko, di la wan ay jikko, bu wan la jikko boo xamante ni kenn mësula ko wan ci làmb.
Yu wuuteeg ya nga daan dégg.
Non, maanaam yu mu daan dund ak ay mbëru làmb wala dara. Ndax mbëru làmb bu mës a àndal, maag Lamine ñu ànd, maay mbëru mag wala maay mbër mi, ñu dem fenn, sa waay ñëw toog waxtaan bay dem. Ah mais sa waay passé ci li mbëru mag bi day génnee benn junni na la am. Mais moom boo àndee ak moom ñu defal ko teraanga fenn, day jël xaalis bi dagg ko ci digg bi. Boo ne ko waa yow sa waay lii, mu ne la li ma samay contrat maa ko moom. Mais fu mu ànd ak nit ñu defal ma teraanga, maa ki mu àndal ñoo ko bokk.
Ndeysaan.
Xam nga loolu générosité la. Moom nag da nga ànd rek. Di ànd rek mu yëkkati, ñu jox ko foofu benn 1 million, mu yëkkati benn 100 000, 50 000 jox la.
100 000.
Mais bu la foo ànd ak moom, xaalis bi lu mu bari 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 bari, ah. Ci xaalis laa lay wax de.
Ndeysaan.
Daan ko tipp tax tipp jox la ko. Boobu benn la ci xaalis. Bu dee ci wàllu daraja, fu ngeen ànd, wax bu jëlee naan la grand bi yaay wax. Kon gis nga nit moom bu la joxee ci darajaam, jox la ci ndombay tànkam, kooku ku généreux la.
Dëgg la.
Ndax àdduna xaalis mooy li gën a ndaw. Xaalis yëg-yëg dafa fort ba telle sorte nit ki am na yu muy jël, valeur yu muy jël, def ko ci yow, wane la, def la nangam rek, war nga xam kii kan la. Kii mooy kan, kii li mu def nii c'est pas donné à tout le monde. Yooyu mooy valeur yi nga xamante ni da nga koy gis ci Modou. Tey jii mënoon na suñu mu defee ci parcelle, tey bu ko neexoon tey benn mbër du génn parcelle. Mooy taxaw occupé fépp. Baas ñëpp kenn du romb. Mais tey dafay gis nga yaa gis raqam yëpp, qui que ce soit.
Mu ubbil leen.
Ñëpp la ubbil. Ñëpp, tout le monde. Pour gars yi dem ci kanam. Wax dëgg yàlla, te loolu ñëpp ko mën a seede ci moom.
Dëgg la.
Mooy baax, loolu mooy baax. Loolu mooy baax. Am ñoo xamante ne ku leen doon na ku ñu rey lan yam, am ñoo xamante ne nag sa waay buñ sañoon ñëpp ñoo toog ci benn fauteuil wala ñëpp ñoo toogandoo ci suuf. Moom nag jikko yooyu dafa nekk ci moom, am yar, am teggin, am yëg-yëg, am yéene, am disponibilité, am loo ko wax bër sàngam damay def nangam nangam nangam, mu ñëw mu ñëw.
Ndeysaan.
Ak teyit yor pusoom ak wañam, nekk parcelle, lu mu dégg muy ñaw, ku yëg ku yëgul nag. Boo xam ne sax parcelle sax ba génn parcelle hors side, loo xamante ne da koy def ci suuf, loo xam ne du ba kenn déggu ci li ay baax baax, ay dajale, ay mu rafet, nangam nangam, yooyu ay valeur yu baax la.
Monument la kon biir parcelle wala monument la ci làmb.
Monument ci monde sportif bi laay wax. Làmb Modou, man Modou tey ji, Modou tekki ngemb ñu ne Modou bu Rock Énergie wala Modou parcelle, man pour man échec la, wallahi échec la. Modou yàlla da ko def ci moom, dafa def lu mu def ci moom loo xamante nii moo ko exploité, bu ko exploité woon Modou Lo dina yóbbu sport Sénégal fu kawe kawe kawe. Ndax c'est le bien aimé. Moom la ñëpp bëgg ah.
Dëgg la.
Footballkat yi, basketteurs yi, mbër yi, làmb yeeg, élèves yeeg, ñëpp c'est le bien aimé waaw.
Moom Sa Thiès mi nga xamante ne moom moo ko daan. Keroog bi mu amee ndam ci kanam Modou Lo, ay adversaire am doon nañ ci wax ñu baree bare bare, mais combat choc dëgg-dëgg bi nga xamante ne jàppoon nga ni bu taxawee moment boobu noonu, bu taxawee dina yëngal làmb ji. Sa Thiès ak kan la woon yow bi doon loolu ñëw sa xel?
Waaw, da ngay wax ci ñaari aspect: aspect sportif.
Aspect financier.
Financier am solo de, am solo ñaar. Dëgg la, mën na bëre. Tey jii combat bi ñu doon wax tey sax, revanche par procuration moo Franc la war a nekk. Mën na bëre ak Franc ci jamono boobu noonu. Mais nag businessman bi bëgg business mooy xool fi muy jëmale Xaalisam.
xaalisam.
Ndax it bon, man de bu may yëngu ci benn mbir, su may naan du tàng suukar saa tax. Su ma tàngalee café ba mu tàng jër, wala ndox bu tàng jër di ko naan, Waaw, day am suukar quoi.
day am suukar.
Néew ma nag bu ku tëgg combat bi du am xaalis. Exemple laa wax de. Combat choc bi nga ma laaj.
Waaw.
Combat bi nga xamante ni gars yi dañ ko doon wax nangam nangam, combat boobu la woon. Mais tey jii Sénégal ku bëgg def événement, événement laa wax actuellement, ñaari mbër ñooy événement: Modou ak Ada Fass. Après Siteu ñëw.
Mais événement actuellement nii, man su ma amoon sama xaalis, Ada Fass moom du bëri ci dara. Ndax boo amee ne am vision di xool prochaine sortie Ada Fass, li nga ci mën a am dafa bari. Maanaam mbër feeñ na, xam nga tey dafa am benn génération xam ne day génn. Xam génération bi dafa war a dafay day pousse par force fii ak 2, 3 ans maximum, ñoom dinañ pousse. Tey am ay ñuy ñëw, ñu ñëw nag, ki si njëkk mooy kan? Événement boo bëggee am xaalis mooy Ada Fass. Diop 2 da ko desee ñaari marche escalier wala benn, ça dépend. Prince, Talfa.
Talfa, waaw.
Quatre yooyu dañ ciy veillé ci côté événementiel. Am na nag ay mbër, boo xoolee ay ñoom nu mu tudd Caatu Yoof ak am na ay mbër yu duut saane, am mbër yoo xamante ni dañuy ñëw bokk ci affaire bi par force la. Mais bu dee ay phénomène làmb moom, ñooñu dafa am ñoo xamante ni ñëw te ñooñu dañuy def bruit.
Dañuy def bruit.
Dañuy def bruit, waaw.
Mais comportement aussi da ci am solo, bruit bi kese doyul ah.
Man dama leen di wax chaque jour, man comme ki ma nekkal muy sunu rakk ñu ñëpp Talfa, ñu koy def au passage. Di ko xoolaat rek, comme que dafa am gaañu gaañu bu ndaw. Ñu koy xoolaat, ñu koy xool, di ko wax, ñu koy ñaanal tan bu baax a baax a baax. Toujours laa ko wax, ma ne ko soigner sa image. Soigner sa image, koo xamante ni da ngay jóge ci 10 dem ci 20 ak nangam, boo jógee ci 20 ak nangam da ngay dem ci 50. War nga xool yaay kan. Dëgg la, mën nga xale nga nekkal ak xale yi defal nangam, mais xamal yaay kan. Lay wax chaque jour, Ada Fass lu mu dof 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 lu dof dof lu laa wax de. Doful jinne jàpp ko nag ngay gisoon doful jinne dof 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 loowul. Doppoorul, deful dara. Ada Fass buy ñëw esaat, dañ xool lu cher lay sol. Xam nga yaa ngi koy bàyyi xel wala déet. Wat bopp ba mu nice, toog ci loose bi correct, war a yëngal wàcc yëngal yëngal. Suy bëre nga xool daal yi muy sol, man nga laay xool équipement yi ngay sol, daal yi muy sol. Nga gis mu sol daal yu bees tàq, daal yu cher. Sol cuissard bu rafet bu cher. Yëkkati ko aj ko. Exemple la.
Wat boppam.
Nga bopp moom set ba mu rafet. Mais nga ñëw ci Diop 2 tey. Diop 2 bu toogee ci plateau rek, man sama waa kër ñoo ko seetlu si ñoom. Bu toogee nii ci plateau bi, mën na toog ni ba mu jeex du bouger, ndax comme personnalité moom laa ne moom nag buñ góorgóorlu plus sponsor bu fi amaatee ñaari combat ñett moo koy jël def ci poosam. Wax naa ko gars yi, man leen kooku jar a xool la. Ki nga xam mooy Prince, moom booy bu yaru la.
Waaw.
Prince du sigg xool nit ku calme la. Moom it xëy na mënaguñ ko gisee trop, mais bu ñu bàyyee tuuti mu gën a kii ñu mën ko gisee, mais lancé bu nekk aussi RAS pour man.
Kon yow soo nekkoon ci staff Sa Thiès, da ngeen di jëli ji Ada Fass?
Man su ma nee staff Sa Thiès, Ada Fass du ma raw ndax événement.
Parce que moom lañ njëkk a déclaré quoi, moom lañ njëkk a déclaré ni taxaw.
Non pas sax, man du ma bugguma dugg trop ci affaire contrat boo xam ne gisuma ko. Mais ci événementiel laa wax. Sa Thiès dafa jóge ci combat bu bëri coow.
Waaw.
Ñëpp ne ko amoo ci sens, Yàlla génne ko ci avec la tête haute. Mais munoo nekk di bëri ay combat choc choc choc, ñetti choc yu tegaloo fii pour nga gañe ko, ñeenteel ba da lay daan, munoo ci dara. Ndax gars yi mënante wuñu. Su ma jógee ci combat bi, damay xool combat boo xamante ni dina bëri coow te am naa yaakaar ni wax ma moo mën sa Ada Fass, am naa yaakaar ni moom laa moom am na yaakaar ni war na ci mën a génn. Mu jël ko. Après mu xooli leen xooli leneen, mais tout le temps rek nga bëgg def ay combat yu xaat combat nangam, mooy loolu.
Da nga jàpp ne combat Siteu moom ak Siteu moo gën a nekk combat bu metti
Non, xam nga léegi moom Siteu fa ngay léegi Ada Fass, gars yi dafa am lu ñu ko ëppalee lu ndaw. Ko ëppalee lu ndaw mooy lan? Expérience. Ndax Ada Fass il war na desaat benn 3 ans.
Pour mu ñor.
Pour mu ñor xomb. Fu ñoree xomb nag dootul neex a daan, ndax taayam ak façon bëre arenam ak mën a bëreem du neex a daan. Bu amee expérience, dañ fi gisaat beneen Modou Lo. Mën na bëree gaaw na, ñeme na action. Ku ko naxul daan ko, doo ko après ba dootoo ko mën nax. Bu dee Siteu nag, Siteu ak Sa Thiès donc dina changer tuuti. Xam nga muy changer? Siteu dafa am lu mu amul woon wala yu mu amul woon, uti ko ba am ko. Ndax combat moo Gris Bordeaux tamit doo ci def combat, doo ko def combat référence, ndax moom jàppoon ni Gris Bordeaux ngi tëdd di nelaw. Moom li ko waroon, boo xoolee bi ñu simee ko néew ma tim naa ko baax na de, am na doole de. Mais mën na am ñaar loolu.
Si.
Mën na am deux fois comme ça.
Waaw.
Léegi nag ku nat ci combat boobu bëgg ko indi arène nationale, mën nga juum. Bu demee préparé wu ànd ak ay mbokkam dem États-Unis entraîné waat, réglé waat li mu war a réglé, ndax dafa jafe, dafa jafe, dafa jafe xeexal ci làmb léegi Siteu.
Siteu dafa jafe xeexal.
Actuellement dafa jafe xeexal tuuti, waaw.
Même xeex bi Sa Thiès di xeex noonu laaw yooyu mën na ko.
Si, dafa jafe, dafa jafe xeexal. Xanaa mu ñëw tamit bëre jikko, mais bu changé lu stratégie bi mu bëri nii du neex a gars yi attendre ko.
Kon li mu bëre ak Balla Gaye, bëre ko ak Modou Lo, loolu la war a bëree contre Sa Thiès.
Lay bëre Gën ko ñoŋal, Gën ko gaawal, gën ko ñoŋal, Am répondant yu wóor.
Ko gaawal.
Waaw.
Et puis gis nañ ni léegi dafa mel ni mu ngi am doole.
Non, waaw.
Mais combat arène nga gis doole.
Day am doole, Day am doole.
Nga gis dos bi bu sumee ko bu la waree Waaw.
Day am doole. Dama États-Unis benn 4 mois, affaire yooyu noonu. Bu ñëwee day am doole. Siteu njool la te yaram bi yaakaaruma ni sonn na sonn, ndax moom mi ngi commencé entraîner. Sama combat ak moom bi yàqoon ba ñëwaat.
Très bien.
Ci la commencé nag di entraîner, yëg coono di dem.
Yëg coono.
Ñii nag ñi ngi yëg coono ay ati at ci ginnaaw. Léegi Siteu moo leen di gën a bees tàq sax combat nag, bu bëggee dégg-dëgg. Mais mook Sa Thiès, comme que ay génération yi la ñu magante woon, ay 2 ans lañ magante, mën na bañ a feeñ trop. Mais daal Siteu moom dina am doole, dina am doole, te façon bëre mu bëre dafa baax naa yi. Léegi mettre en distance, di xeex bras arrière bi, te ay gauche rek lay bëre. Kon nag ñu xeex bi ñëwagul, xam naa Sa Thiès dina changer stratégie, du daw pour naaw ci kawam, dina changer stratégie.
Daw naaw naaw ci kawam bi dafa am ay risque.
Ah oui. Pied gauche, pied droit la.
Ah bon?
Ki am bras arrière bi wala ki am crochet bras avant bi moo ëpp avantage. Xaw ma dégg nga wala déggoo ma, crochet bras avant.
Waaw, est-ce que Siteu am na crochet bras avant?
Siteu am na bras arrière la.
Bras arrière la am.
Bras arrière bi moom am na ko, te diggante gauche ak droite la. Diggante gauche ak droite la. Te Sa Thiès ak Balla dafa am ay affaire yu ñu xawoon ndróole. Naam sax moo gën a gaaw nag. Mooy down up bi, wàcc bi, jóg bi. Ci kaw ci suuf, ci kaw ci suuf. Ak attaque bi, loolu arrangé na Siteu. Il faut bii ma gis ni ça dina am lu mu ci changé daal.
Maanaam Sa Thiès day taxaw ci kanamu Siteu, Siteu da koy gis quoi, ak bara kii arrière.
Waaw, Siteu da koy gis quoi. Te diggante bi, comme que Siteu amaat na confiance, yokk na xeexam, bras arrière da ko doon sànni n'importe comment, n'importe où, xamuloon tempo bi. Te léegi xam na ban jamono la koy sànni.
Gis nañ deux derniers combats yi, adversaires yi jël nañ ko.
Trois derniers combats yi.
Adversaire, waaw, trois derniers combats yi ay adversaires jël nañ ko, c'est vrai.
Jël na ko. Modou jël na ko ci.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers jël na ko ci.
Balla Gaye.
Balla Gaye jël na ko ci moom. Bu portant. Siteu moo xoolul, mais bu xooloon day appelaat, yéegaat ko beneen, da koy appelaat bras avant bi, indiwaat bras arrière.
Kon mënoon na ko dóor mu daanu.
Moom na ci am, mais xam nga tam yàlla moom, sutura yàlla dafa yaatu. Nit ki moom am na ñoo xamante ni kenn du leen ñaanal loolu quoi. Monument yu mel ne yooyu moom. Ñu Siteu, ñoom Modou dañuy ñaan yàlla bu ñuy daanu rek ñu daanu comme ñuy daanoo rek. Ñu bañ a am benn Waaw, jëlu ndaanaan bañ a loolu la leen ñaanal quoi.
Ñu daanu jëlu ndaanaan.
Moom la ñaanal monde lamb yëpp, particulièrement nag ñaar ñi nga xamante ni mooy ñu leen tuddee Messi ak Ronaldo. Ñoom dëgg la, ku bëri yaay daanu, mais seen ay jël daal nekk jël yoo xamante ne nii yàlla bun, waaw, yàlla na nekk jël yoo xamante ne rek yu ni mën di waxtaanee rek.
Moo tax ñoom bu ñu daanoo coow li day bari. Bu ñu daanoo nag da nga naan Sénégal ñoom ñoo fi ëpp ay noonu, Balla Gaye ak Modou Lo. Ku ci daanu da nga naan Sénégal yaa fi ëpp ay Da nga naan yaa fi ëpp soppe.
ëpp soppe moo tax. Ñoo fi ëpp soppe moo tax.
Mais boo daanoo aussi da nga naan yaa fi ëpp ay noonu.
Ñoo ëpp soppe moo tax ñoo dafa am jamono bu nekk li yàlla jël rof ko si ay doomu aadama. Ku yóbbu da nga leen koy nangul. Muy Balla, muy Modou. Yàlla moo def ci ñoom xorom boo xamante ni ñu ngi doon wax ay temps bay ñi buñ bàyyi làmb dina yàqu, mais xoolal ñoom ñi ngi waaj a bàyyi, yàlla mi ngi génne yeneen champion yoo xamante ni gars yi, xale yi da leen bëgg fu bëgg yem. Àdduna noonu la quoi.
Àdduna noonu la.
Waaw.
Franc def 16 combats, 16 victoires. Balla Gaye ci le même jour bi nga xamante ne moom la daan Tapha Tine, mu def live ak Fadam. Ñu laaj ko kan mooy arrêté Franc. Mu ni moom moo koy arrêté. Ndax jàpp nga ni Balla Gaye actuellement nii mën na arrêté Franc?
Bon, xam nga nit ki moom gëm-gëmam doo ko changé, doo ko soppil. Mais nag combat la boo xamante ni combat bu diis la si Balla ah. Boo bëggee dégg dëgg, combat bu diis la si Balla.
Lu tax, lu tax?
Bon, ñaari génération yi dafa xaw a Xaw na ute tuuti.
wuute.
Façon bëre yi xaw na ute tuuti. Xam nga li gën a garaaw ci bëre mooy damay dem rek pour duma la, nga jox ma sa bopp ma daan la. Loolu moom calcul bu xaw a doy waar la. Mais combat la boo xamante ni combat bu jaatul nag, bu yàlla bindee ñu war a bëre, combat bu neex la de.
Mais bokkul woon ci li nga xam calcul yi gars yi defoon, mais dafa mel ni ñaari mbër yi ci seeni coow ñoom ñoo jaay combat.
Non, si bokkoon na ci calcul yi, ah, bokk na ci calcul de. Combat la boo xamante nii ku sañoon combat bu day taxaw de, waaw.
Non, actuellement, waaw, actuellement coow ñu ngi ko coow nañ ko ba mu ñor.
Mais avant sax da ngay xam ni seen ay chemin dafay croiser. Boo daanee Eumeu Sène, daan Tapha Tine, mooy automatiquement daan Ama Baldé. Mooy automatiquement sa xel day nekk ci Balla. Day nekk ci Balla. Avant li ñu ngi doon wax loolu. Waaw, ñu ngi doon wax loolu. Combat bu jaadu la, combat bu neex la moom.
Mais déggoon naa la fi aussi nga ne génération boobu noonu pour ñu daan ñii dana jafe trop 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 pour ñu daan leen.
Waaw, man li ma gëm.
Jàpp nga ne sax, jàppoon nga ne sax.
Lamine, wallaahi azim, man li ma gëm Li ma gëm laay wax sama kër. Moom laay wax ci mbedd bi. Bu ma dékkee micro, moom laay wax.
C'est vrai.
Nee naa leen sama gis-gis laa wax nag. Ndam nag Yàllaa ko am.
Waaw.
Nee naa leen ñi ma gis, Franc da ciy daan ba doyal. Ay adversaire ñëwaguñu. Wax naa ko bientôt léegi 2 ans. Wax ko ci nag ci salle laa ko waxee.
Waaw.
Te ñun rek ñoo fa nekk, ma toog wax leen neen Franc lii, Franc lii, Franc lii, Franc lii, Franc lii.
Si si.
Wax li ma gëm laa wax, li ma gëm, li ma nangu laa wax.
Waaw, wax nga ko sax sama micro. Da nga fàtte xam na.
Waaw, li ma gëm laa wax. Xool naa, étudié naa ko, Franc lii, Franc lii, Franc lii, Franc lii. Moo tax naa ne Franc mën na am plus que ça ko doole. Xam nga tax mu wax loolu? Ndax fu mu mës a ànd Franc ngay dégg ñu ne la kii kan la, kii kan la. Tey jii Franc, wax naa ko keroog bu ma xam Franc ci taw dara, ma ne ko lépp lu publicité énergie ak doole, Franc ko war a publicité. Mu gestu ne copain bi lan, benn copain bi ne ko kaay, kaay déglu, kaay déglu, mu ñëw, mu ne ko waxaatal. Ma ne ko Franc Sénégal lépp loo xamante ni muy énergie, muy doole, Franc ko war a publicité.
Ah bon?
Waaw, morphologie am la.
Te noonu lay doxalee aussi ci la waaw.
Waaw, style am la, morphologie am la, bindam la ba pare moom bu taxawee dox bindam la, te noonu lay aborder ay combat am. Kon Franc dañ ko war a defar di entraîner plus que ça. Avant loolu laa ko wax. Franc mi gën a poussé na jéego. Xëy na jëw boobu egg na ci moom, poussé na benn jéego. Bàyyi lu bari, bañ a xool lu bari, bañ a gestu lu bari. Man noonu lay ànd ak tout le monde ah. Ànd ci lu rafet. Koy àndal ba Yàlla dimbali ci groupe bi génnee la, bul gestu. Di nga gis ñu wax, di nga gis ñu nangam, bul gestu. Yërëmal ñëpp, baalal ñëpp, àndal ñëpp ci ànd bu rafet.
Am na solo.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni seet si dañuy seet si jàmbaar souvent. Ambassadeur France, Angleterre. Ba ci image yi nga xamante ni moom lañ lay wan noonu, groupe boobu noonu fan lañ jóge woon ak ñoom, lan moo tax bu ñu ñëw rek seen choix ñu koy def ci jàmbaar? Ñee ñi ma njëkk a tudd, parce que roi bi moom moo fa nekkoon, organisation bu écurie bi am la wala lan la?
Waaw, loolu laa la bëggoon wax. Dama la bëggoon wax ni daraja boo deful bu ko ndamoo, jarta ndamoo. Loo xam ne defoo ko, moomoo ko, bu ko ndamoo sa yëf. Ñooñu moo bu dee ambassadeur yooyu Modou la doon seet si. Bi ñu seet si Modou, Modou mën na leen yóbbu ay organiser, mais foofu jàmbaar moo gën a placé. Emplacement. Moo tax Modou indi, ndax foofu moo gën a yaatu, moo gën a placé, moo gën a neex wàcc. Moo.
Si si.
Loolu ay nitu Modou lañu, ay darajaay Modou lañu. Loolu ci maanaam ci barke Modou rek la jël ne nañ ko defee jàmbaar noonu. Dañu ay nitu Modou lañu, te loolu yàlla na gën a yokk. Confiance bi ñu am tamit ci côté boobu pour ñu jàpp si ñëpp, yàlla na gën a yokk. Mais bu dul loolu nag dinañ am ay partenaires un peu partout. Ndax man sama toogaay France bi yëpp ci yooyu laa gënoon nekk. Ñu waroon seeti ñu bari ñoo xamante ne ay partenariat ak li nga xamante ni mooy Jàmbaar seen académie. Ndax dafa am lu ci nekk loo xamante ni man dama jàpp ne dama am sas. Ndax bu ñu taxawee ànd ci pour taxawal li mel ne comme Jàmbaar seen académie, tey jii boo ñëwee Jàmbaar seen académie, xale yi fa nekk, xale yi fa nekk laa la wax, muy ñoom Cheikh Thiès ak booy yëpp ñoo xamante ne yow tey yàgg seen papa yéen a doon ànd, papa yi Thiès. Ay boy kanaas ak tout le monde, ñi seen papa yéen a doon ànd wala seen yaay yi. Kon man fi ma fa nekk ñëpp samay doom a fa nekk ak samay jarbaat. Kon man yéene bi ma am ci Moustapha ak samay doom, moom laay am ci ñoom, gis-gis bi laay am ci ñoom mooy dunoo bàyyi ñëpp ñëw si ñun. Bi ñëwee si ñun nag, il faut ñu xool naka lan leen mën a jàppale. Yéene bi seen waajur yi am si ñoom te mun ñu ko matale, ñun liñ ci mën ñu def ko ci ñun. Te Yàlla rek tax nag. Mooy tey jii suñu ay mbébét mooy tey naka la ñuy def ba booy yi ñu ne mën a amal ay partenaires yoo xamante ni dañuy mën a voyager un peu partout, dem def ay stage ak yooyu. Man sama objectif ci loolu, ndax nii gis nañ ni ñun ñooy am nañ pépinière bu baax. Pépinière bu baax mooy tey am na booy nekk diggante daaw daaw géej ak ren, te ñi ngi progressé bu baax. Tey jii boo xoolee académie bi, bu làmb tëjoon tey ñoo jël paie.
Ah bon?
Ah oui, tey équipe bi am na 12 combats wala 13 combats, deux défaites la am. Lépp da ko assuré. Te des na ay combats ci kanam, yàlla nañu Yàlla defal ay jàmm, ndax seen mbébét mooy mu laax booy may leen dama bëgg ñu am ay révélation. Révélation booy seen catégorie yëpp ñu jël ko. Mooy dañuy jógee ci académie simple jëm vers l'excellence. Vers l'excellence nag mooy il faut ñu utee gars yi tuuti, mooy il faut ñu def beneen liggéey bu gën a serré ci côté Intense, ñu am mentalement, moralement ñu bien.
intense.
Mooy ñu am yar, am teggin, nekk comme nekk bi nekk, macha Allah nag. Mais ñu gën ko ñoŋal rek. De telle sorte bu demee bay mbébét yi ñu am ci ñoom yëpp, Yàlla sottil ko rek, day nekk loo xamante ni seen waajur duñ rëccu lu tax xale yi ñëwoon fii, lu tax xale yi ànd ak ñun.
Mais tur yi aussi war ngeen ci kii, war ngeen ci bàyyi xel, parce que seen école boobu gis naa fa ay tur yoo xamante ne.
Bon, waaw.
Bokk nuroowul.
Ah si.
Ay turu mboole mboole la quoi.
Si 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 si.
Thieuss, embuscade.
Ah si si. Mais nag embuscade. Embuscade waxu militaire la.
Ah ok, mais déggin fi ñu ko déggee moom.
Sénégal, mais boo déggee embuscade mooy tey jii militaires yi Sénégal, ñaanuma ko Yàlla, comme ça Irak ak États-Unis actuellement ñu def nii. Irak ak Iran, Iran la non su ma juumalee, ak Iran, waa États-Unis jékki-jékki rek def leen benn embuscade. Mooy bett leen, tànc leen, def leen embuscade, fa la jógee. Wala police di xool ay malfaiteurs. Def leen embuscade, jàpp leen. Embuscade loolu lay tekki. Am na si ay boy yoo xamante ne nii mooy dof ak yëpp, ñu ngi changé na ay tur, changé na ñu bëree bëri daal. Lato day veillé ak Suko dañuy veillé ci booy seen wateef yi. Changé leen seen wateef yi. Ba tax na daal ñun bon amuñu.
Da ngeen ci bàyyi xel daal.
Am na daal ñu ciy bàyyi xel daal la.
Sa doom bëgg nga mu bëre comme Tafa Moustapha boobu nga wax doon na def boxe.
Waaw.
Ndax mën nañ jékki-jékki rek gis ko ci làmb?
Waaw, moom mooy borom carrière bu éphémère bi. Ah Moustapha moom mooy borom carrière bu éphémère bi. Bon, moom buggul bëre nag, wax dëgg Yàlla buggul bëre quoi. Moom na làmb am mu sañ ci ànd ak ay copains dem seetaani quoi. Moom loolu moo ko gën a intéressé, moom boxe la bëgg quoi.
Boxe la bëgg.
Mais comme que mbagg yi day metti, ma ne ko nag mbagg ak boxeur moom mënul ànd quoi. Xoolal xoolal loo def ba jëmi jamono.
Mais am nga yaakaar ni nga am doom buy bëree?
Bon, bugguma ko nag.
Buggoo ko.
Bugguma ko, bugguma ko, mais su ma ko amee jël nag.
Mais yaakaaroon ni Diaw moom dina bëri.
Ah.
Diaw moom ma gis muy sol ay xaftaan ah.
Bëgg na ko, bëgg na ko, mais yaakaaruma ko ndax ba kenn du ko ci bàyyi noonu quoi. Mais xam nga xale bu nekkee Yàlla mi ngi koy dimbali mu nekk jàngkat, bu vacances jotee da nga koy bàyyi xelam foo comme que doomu mbër la, bu doon doomu joueur la kenn du ko tere, bu doon doomu basketteur la kenn du ko tere. Doomu mbër la, bu vacances jotee dama koy bàyyi, dama ko war a bàyyi mu vacances. Ndax bu école ubbee, bu xëyee 8 heures, 13 heures lay wàcc, bu wàccee 13 heures, 18 heures lay wàcc, bu wàccee 18 heures, 21 heures lay wàccaat. Kon amul fii 9 mois yi. Kon 3 mois yi nag dañ koy bàyyi xelam, bàyyi ko mu firi, bàyyi ko mu foo. Bu école ubbee nag mu dem concentré wu quoi.
Macha Allah.
Mais mbër moom noonu du nekk mbër incha Allah.
Jërëjëf Papa, kontaan naa ci yow. Baax baax, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa di nuyu nag Parcelles Assainies yëpp, 1 ba 26, di nuyu monde lamb yëpp, di nuyu àdduna yëpp. Rawatina nag ñi nga xamante ne tey mooy kilifa yi nekk parcelle yëpp, teg ko ci loxo Modou, mooy ñoom Suka, Lato, Ibou Diouf, Boole, coach Carré, coach Dev.
Pape Mbaye.
Ñoom Thier, Pape Mbaye, ah ñoom Boy américain, ah ñoom Laat Bas, ah damay bañ a juum nag. Damay bañ a juum.
Maa ngi ak Aada.
Aada Ndaamali. Ñu ngi nuyu kulli entraîneur, kulli ko xam ne da nga bàyyi cité yëpp di encadré ay xale, ñu ngi leen nuyu. Di nuyu aussi tamit waa France bi ma newoon ak ñi ma fa nekkaloon yëpp, muy sëñ Saliou Faye, waa Argenté yëpp, Baba Alioune, ah di nuyu Karim bi ma nekkoon këram yëpp. Jëlee ma hôtel ba fi ma bës, jëlee fu ma fekk ci làmb jeexee. Jël sama valise dugal ci oto ne ma sama kër lañ jëm. Ñu nekk bu nice.
Gaañ bi ñu àndaloon bant ya.
Waaw. Waaw, moo leen àndaloon bant ya, waaw.
Waaw, moom la ñu àndaloon bant ya, waaw.
Waaw, moo leen àndaloon bant ya, comprendre nga. Di nuyu aussi ñoom grand Boga. Di nuyu ñoom Pape Maysa Ba international. Xam naa sax, xam naa instant bi war na ñibbisi. Di nuyu waa Paris yëpp nag. Instant bi léeg sa xel day juum. Di nuyu ñoom Maron. Maron bu Modou Lo ak Matar Bil Mahmoud, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, gars yi baax yëpp ñu ngi leen nuyu quoi. Maanaam ku lim daal di nga juum, xel day fattu. Léeg-léeg nga yaakaar ne naa nuyu diw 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 diw. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne nag wax moom yombul. Léeg-léeg nga wax juum juum yoo xamante ni dootoo ko mën a defaraat. Lu ci jub Yàlla sunu borom, lu ci dëng nag da nga xam ne nit moom matul rek. Su ma sañoon dañuy wax mu rafet, mu baax. Ak wax gën a dajale ñëpp rek quoi.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi jéggalu képp koo xamante ne wax nañ nag wax bu la xaw a kii rek, ñu ngi tuub tey jéggalu te xam ne daal lu baax rek moo ñu ci dugaloon.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ah di kontaan ci boo waxee France, Mamadou Ali Ndiaye. Ñu ngi Moussa Fall ak Talla bi ñu àndaloon, sama doom.
Mamadou Ali Ndiaye, Moussa Fall. Talla waaye Talla ak cousin Garga 2 bi. Damay fàttali turam, jarbaatu Garga 2 bi. Ku lim daal di nga juum quoi.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen Waaw.
ak équipe Buzz Pro bi. Buzz moom li ma koy wax rek mooy na ko Sénégal yëpp jàppale. Ay mbébétam, ay projet am. Lu yokk làmb la rek.
Bëgg moom xaw ma kañ la ñuy toog ak waa fédération, ñu toog ñu waxtaan, ñu échanger, xool nu mu gën a rafetee rek.
Waaw, c'est important.
Dem ci quoi, man loolu laa leen di wax quoi ah.
C'est important. Jërëjëf, kontaan naa ci yow, di kontaan ci téléspectateurs yi, moo xam nga ñu doon seetaan ci canal 361, Facebook wala YouTube, ñun ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal nag xar ak xartum, ndax ñu ngi jëm ci tabaski, di ñaan Yàlla mu fekk ñu fi, buy ñëwaat, buy dem bàyyi ñu fi, buy ñëwaat fekkaat ñu fi. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Mais maa ngi nuyu sama copain Lirou Diane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mu ngi may woo nii, moom bu toogee chaque jour dina ma woo lu ma sept fois. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, sama waay la, di nuyu copain am, xaritam mu Ndiaye, directeur Série Madeleine Amer. Kontaan naa ci yow, moom mi nga xamante ne moom moo géré woon technique bi. Beneen yoon incha Allahu rabbi ak beneen daanaan.